Yaa noo tudd?
Yeah, man c'est Assi, danseur Mia.
Mhm. Ok.
Ouais.
Alors Asi, tey sa teewaay, gis nañ da nga ñëw pour support Mia, mais tey lan nga nu mën a wax tey ci plainte bi?
Ah bon, damay ne ni que genre plainte bi.
Saay saay. Déet waay.
Vas-y, vas-y, vas-y. Oui.
Bon, damay ne ni que plainte bi
Ah non, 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 non.
Oui.
nekk loo xamante ni jaroon na ko, parce que di ko tey su nekkee wargu sexy, jigéen yu bëri ñu ko fi sol te kenn terewu leen ko.
Ah. Oui. Oui. Mhm.
Su nekkee wargu na dugg, ñëpp woy nañ ko fi te ñeneen ñi woy nañ lu gën a pelle te kenn porté wu leen plainte.
Oui. Dëgg la.
Kon je vais dire que léegi moom teg bët kese la.
Mhm. Mhm. Mais Mia, kan la war a déranger, bro?
Ouais.
Kan la war a déranger ci game bi ak actuellement? Yan artiste la war a mën a kii mën a déranger?
Bon, je vais dire ni que Mia, non, sentiruma loolu parce que moom day topp carrière am, jéemul def concurrence ak benn artiste.
Mhm. Mhm.
Moom fépp foo ko fekk sax, parce que suñ toogee day ne man defuma concurrence, sama réussite ak nu may avancer musique Sénégal bi, musique urbain
Là c'est bon. Mia wàcc.
Mhm.
fii nii Sénégal, moom loolu la visé wu, mais pas leneen.
Mhm. Mhm. Mhm.
Ouais.
Mais la moo tax gisuñu benn artiste te Mia elle a fait beaucoup de featuring avec des grands artistes. La moo tax gisaguñu benn artiste bu ñëw jàppale ko ci situation bi?
Ah, boobu moom xaw ma nag, franchement.
Ok.
Ouais.
Mais est-ce que nekkul terme bi nga xamante ne mooy na dugg lay bañ a dégg, public na ko par la force nañ ko dégg, moo tax Mame Makhtar révolté wu wala moo tax Mame Makhtar frustré wu?
Ah
Pare dañ ci tudd tur bi.
Dafa garaaw de.
non, mais turu tur bi du Mia de.
Waaw, parce que Mia mi ngi wax.
Voilà, boobu public ñoo doon wax, parce que man moom ñoo nekkoon États-Unis.
Ok.
Maanaam moom si danse man kese maa demoon.
Ok.
D'accord,
Ouais.
Ouais.
yaa ngi ko doon dégg.
Maa ko doon dégg, mais mooy public bee doon wax.
Ah yeah.
Ok.
Te du public bi si boppam, mais Sankara si boppam moom moo lancé vidéo bi.
Sankara Mbaye.
Ouais.
Moo lancé vidéo bi.
D'accord.
Ouais.
Alors Mia, bi mu déggee retour, parce que xam nañ ne bi soirée bi jeexee peut-être que seetaanaat na ko, bi ñu ko ne na dugg lay bañ a dégg, Mame Makhtar dina ko dégg, ban réaction la ci am bu mu ko déggaatee?
Waaw. Non, dérangé na ko nag. Si
Dérangé na ko.
Ah, ok.
biir hôtel bi. Si biir hôtel bi dérangé na ko, mais genre dafa toog ma ne non, Sankara nag warul woon wax tur bi, franchement.
Ah d'accord, parce que lii tamit faw ñu xam ko pour
Ah,
Parce que jour boobu noonu, je te dis, billaay wul kitaab, nelawul.
ndeysaan.
Nelawul.
Te nekkul woon.
Oui.
Nekkul nelaw woon nekk parce que après gars yi ñu ngi ko doon woo.
Mhm.
Ñu ngi ko doon woo.
Luñ ko doon wax?
Bon, xaw ma nag.
Mais pourquoi bëgg woon déglu Mame Matar quoi?
Est-ce que bii dérapé na daal?
Parce que il paraît que Mame Matar moom dem nee na woon na ko ba sonn pour mën a waxtaan ak moom, mais il paraît que moom Mia bëgg woon jël Mame Matar Gueye.
Bu woon jël loolu, ñun ñii loolu moom yëguñu ko.
Oui.
Yëgoo leen ko.
Ok.
Ñun moom loolu yëguñu ko, franchement.
Mais aussi gis nañ c'est la deuxième fois Mame Matar Gueye di wax ak ki nga xamante ne mooy Mia. Est-ce que tamit mbir yi dëgg
Ah, dafa nob ndaw si rek, da koo nob rek te nobuñu ko.
Da ko nopp.
la, dëgg la.
Da koo nob te nobuñu ko.
Ah attends, kay
Looy wax ni, li nga wax
Ah, ok.
kay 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 kay, comment
ni garaaw na de.
Da ko nopp,
ça, comment ça, comment ça?
Nee ko question, non,
c'est-à-dire
Na de.
ne ko question de garaaw de, mais nit ki tamit nga topp ni ko
Waaw.
Mame Matar maam la quoi.
nii ba mu sa te doo ko bàyyi.
Ah, kon doo ko nopp. Loolu nga
Ah,
Dafa nopp Mia.
jàpp.
loolu laa jàpp kay.
Ok.
Parce que nit ki moom soo ko toppee te moom yow moom lijjantiwu la te moo ngi topp carrière nga topp sës ko nii.
Waaw.
Ah tamit, franchement.
Mais Mia bu mu jotee plainte bi, dafa am njàqare ci Mame Makhtar wala lu ko bett la?
Non, loolu moom genre
Wala xaaroon na ko.
Oui.
non, je pense pas ni ko xaaroon na ko, parce que jéem ko sax liggéey ne moom mooy viser si carrière am, franchement.
Dañuy gis tristesse sa kanam, lan la?
Waaw. Mais bon, dina am lu ma métti kay, dina am franchement, parce que Mia sama yaay la.
Daa am lu ko metti Dëgg la, dëgg la, ndeysaan.
Te dafa bëgg ay doomam. Tey jii nii yàgg naa liggéeyal artiste. Balaa may liggéeyal Mia, benn artiste valoriser wu ñu, yëkkati wu ñu si kaw. Te Mia, billaay wal kitaab, lépp lu mu am daf ñu koy yéene.
Parce que dañuy gis bu dee ci oto yéen lay àndal, fu muy jëm voyage yéen lay àndal.
Waaw. Mia tey su génnee, ñu ñoo ko génnee. Su génnee këram dem resto, billaay wal kitaab, ñoo ko génnee. Te soo demee këram, billaay wal kitaab, waxtu julli du ko raw. Yàlla mun na ma seede, billaay wal kitaab. Am na benn vidéo percé woon na si réseau bi, fekk dañoo voyagé woon demoon Mauritanie. Mia dama forcé la demal julli.
Dëgg la, dëgg la.
Kon kooku gisuma ku ko gën gëm yàlla.
C'est ça.
Su nekkee wax dëgg rek a tax, billaay wal kitaab bi.
Ok.
Te nit moom, je pense ni que jaru nga koy topp ba mu sës quoi, parce que yaa ngi koy liggéeyante, moom lijjantiwu la, mooy topp lu muy topp. Parce que su nekkee solu sexy, ñëpp ñu ngi ko fi sol. Su nekkee wax lu bon, am na yoo xamante yu pire gars yi woy nañ ko fi te kenn porté wu leen plainte, kenn tëju leen. Léegi pour lan Mia?
Mais est-ce que du Mia li mu woy lépp li mu woy mu def it aussi?
Acharnement la quoi.
Parce que li muy woy 5 millions de personnes doon koy seetaan, 10 millions de personnes.
Ah, mais loolu mayu yàlla la, loolu billaay mayu yàlla la. Yàlla moom su la bëggee taal, kenn mënu si dara. Waaw.
Jaajëf ku baax.
Merci beaucoup, jërëjëf waay.
Merci beaucoup et bon courage.
Tur bi nan la, sama xarit? Asi ah.
Waaw.
D'accord. Alors dégg nañ ki nga xamante ni rek moom moo di Asi. Donc kaddu yi nga xamante ne awa, voilà, jaarale ko ni kaddu yi nga xamante ne rek wax na ko, jëmale ko rek daas, jëmale ko ci ki nga xamante ne rek moom moo di Mame Makhtar Gueye.
Donc ba tey rek gis ngeen ki nga xamante ne rek Asi wax na ko, mu di ki nga xamante ne rek moom moo di feccikatu Mia Guissé. Gis ngeen ñoom ñëpp kàddu yi nga xam ne rek wax nañ ko. Donc Mia Guissé dérange, waaye gis ngeen def nañ benn team boo xamante ne alors dañoo ñëw spot ki nga xamante ni moom moo di Mia. Voilà, xam naa ni léegi léegi rek yeneen information dina wàccaat léegi ngeen am ko sur Xibaar TV HD. Voilà, mu ngi noonu. Donc ñu xaarandi rek ki nga xamante ni rek alors moom moo di Mia mi ngi ci biir. Donc fecckatam yi wax nañ ko, gis nañ li nga xamante ni rek alors ñoom loolu lañ wax. Donc colère la ñu àndal ak tristesse ci convocation bi nga xamante ne rek jëf nañ ko, moom moo di ci seen leader, mu di seen woykat, di seen artiste. Mu ne ñu xaar.
Ñu xaar ba mu génn.
Waa d'accord, amul problème. Donc xam naa ne ci kanam tuuti bu Mia génnee rek, ñeneen ñi nga xam ne rek ñooy ànd ak moom di ay fecckatam dinañ yëkkati ay kaddu ci li nga xamante ne rek moo jëm ci tolluwaay bi, waaye itam révélation yu am solo ci li nga xamante ne rek moom moo jëm ci situation bi ak kaddu yooyu nga xam ne rek ñoom wax nañ ko. Xam naa ne du ñàkk rek ci kanam tuuti, xam naa ni di ngeen ci am lu leen leer à travers Xibaar TV HD. Internet yi nga xam ne rek yéen a ñuy suivre suñuy plateforme fu ngeen mënti nekk rek, ñu xaarandi li ni mel léegi léegi rek lay doon à travers Xibaar TV HD ak Dakar Instant. Internet yi nga xamante ne H24 yéen a ngi ñuy suivre ci li nga xamante ne rek alors moom moo jëm ci bile jotaay. Teel ma ñëw.
Alors yéen ñi nga xam ne à chaque fois rek yéen a ñuy teemu ci suñu ay plateforme, su ngeen ñu bëggee woo rek pour yéen tamit participer ci li nga xam ne tey moom moo am fii ci buntu super, ñuy xaar Mia mi ngi ci biir, ngeen daan ñuy woo rek ci numéro téléphone boobu ngeen xam ne ñu ngi ci bande d'écran yi pour ñu mën a waxtaan ak yéen, ñu gën ci sottante ay xalaat ci li nga xam ne tey moom moo fi xew. Ñi ngeen di jàkkaarlool ni ay njabootu Mia Guissé lañ, ñoom ñu ngi toog di xaar ñi nga xam ne tey moo di seen yaay. Bu ngeen bëgg participer rek nga ñëw kii Nabou.
Na ngeen def mes amours, nuyu naa leen.
Yaa ngi ci.
Maa tey.
Donc Ñu daal di ñu xaarandi rek, ñu xaarandi rek ki nga xam ne tey moom moo di li xew fii buntu super rek, ñu daal di raki ñi taxaw moom ci njabootu Mia Guissé gi la ñu bokk.
na ngeen def waa direct, yéen a ngi ci jàmm.
Ñoom tey ñu ngi fii ñoom it soutenir ki nga xam ne moom moo di seen yaay, ndax wax nañ ay kàddu yoo xamante ne nii rek tey jëmale ko ci kii di Mia Guissé, ci lenn loo xamante ne nii rek tey moom la ko yoon toppee ba tax ñu indi ko fii. Donc ñoom ñu ngi nii taxaw di xaar ki nga xam ne tey moo waral mbaboor mi, muy Mia mi ngi ci biir. Ñoom nag ci li ñu wax ak ci kàddu yi
nga bëggoon participer ci émission bi.
Allo sëñ bi, maa ngi lay nuyu.
Waaw, maa ngi lay ziar baax te jox sa wàccuwaay.
Mbaa yaa ngi ci jàmm bu baax?
Maa ngi sant Sëñ Fallou bu baax a baax.
Tey da nga bëggoon a participer ci li nga xam ne moom moo dal chanteuse bi di Mia Guissé.
Waaw, ci laa bëgg a participer, waaw.
Aco, maa ngi lay déglu.
Man damaa jàpp ni bu dee yoon rek mi ngi dox. Mia Guissé li muy def, am na ñuy def lu ko gën a bon fuuf. Maa gis ak Jamra bu bëggee plainte na dem ci baar yi plainte ñuy jaay seen bopp. Ndax jàpp naa ni loolu moo gën koo xam ne day gisoo ko mu jaay boobu, gisoo ko dara. Même bu dee solin garaawul, mais ñi nga xam ne yow chaque jour Dakar da ngay dem ci mbedd yi gis ñoo xam ni su boo demee côté ci.